Di la nuyuwaat bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay di leen dellu sax.
Alors, grande nuit religieuse famille Lo la ñuy amal samedi bi ñu dëgmal ca Minam, nekk ca département bu Tivaouane.
Samedi 20 avril.
Mooy samedi bi ñu dëgmal.
Non, bi Soo bu dellu c'est le 20 avril.
waaw, bi ci topp. Waaw, mooy dëgmal bi.
Waaw, dellu si incha Allah.
Dama dégg wolof de. Bu dégg wolof ngi.
Dëgg la, dëgg la.
Nekk ba lu dégg wolof.
Macha Allah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu sant Yàlla suñu borom bu baax bi, di julli sang sang sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokki jullit yëpp, di ñëw fii nag si plateau bi suñu digalu suñuy waajur Baye Moussa Ndaw Lo, Papa Talla Lo, Baye Meissa Lo. Di ñëw nag si kàddu suñu kilifa, suñu mag El Hadji Déthié Lo, porte-parole am Seck Lo ak suñu mag Ibra Lo Thiaro. Di ñëw nag di yëgal mboole mbokki jullit yëpp suñu gàmm gi nga xam ne dañ ko fas yéene amal le 20 avril 2019 si dëkk bu ñuy wax Minam, département de Tivaouane.
De Tivaouane, Minam.
Waaw, Minam. Ñu ngi si invité ñëpp ñëpp, di si jiital nag suñu xalif général, suñu bàyyi Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, yàlla na ko Yàlla may ak wér ak wérle. Di si teg nag suñu imam ratib Mouhamed Ndoye ak association des imams ulama yëpp Yoff ak doom borom tànk yëpp, saltige yeex jaraaf yi. Di si oo tamit suñu maire de la commune Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé et de l'action sociale. Di ko ñaanal Yàlla tamit reconduction bi Yàlla doon jiglayam.
Amiin, amiin.
Di si invité ñëpp, képp koo xam daal yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, ñu ngi lay invité suñu guddi googu.
Pape Samba Anne bu Ndiassane ak groupe am ñoo fas yéene animé guddi gi.
Voilà, ku ñuy wax nag bon chanteur bu célèbre ku ñuy wax Pape Samba Anne bu Ndiassane ak équipe am ñoo fas yéene taxaw guddi googu. Muy guddi gu am solo. Ñu si oo nag suñu membre ñàkk na la yëpp, suñu saltige membre de Mbeng, coordinateur des 121 villages lébu, ak képp kuy yeewoo Yoof, ñu ngi lay aussi bis boobu.
Incha Allah.
Parce que bis bi tax mu am solo, li tubaab naa une pierre deux coups moo ñu dal. Non seulement suñu mbokk yi nekk si gox boobu yëpp dañ fay daje, que ça soit ñi nekk Tivaouane, ñi nekk Thiès, ñi nekk Kër Marlé, ñi nekk Taïba, suñu mbokk yi nekk Italie, Espagne, ñu Allemagne, ñooñu ñëpp dañuy ñëw teew bis boobu. Ñu def ko genre ziar.
Mu nekk une pierre deux coups.
Une pierre deux coups, voilà, moo tax ñu sant Yàlla bu baax.
Moom mooy njabootu Lo
waaw, famille Lo, Dakar, banlieue, parents, sympathisants.
Voilà, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di woo kon ci grande nuit religieuse bi nga xamante ni samedi 20 avril la ñu koy amal bu 21h jotee ca département bu Tivaouane, mooy ca Minam, département bu Tivaouane. Animation bi nag Pape Samba Anne bu Ndiassane moo koy rek daal di amal ak groupe am.
Waaw, mu nekk guddi goo xamante ni comme guddi yëpp rek, guddi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Famille bi nga xamante moo di famille Lowen di ko organiser at mu jot. Waaw, ñoom tonton Doudou Lo ñu ngi ne la toog ak famille Baye Moussa Ndaw Lo, nekk ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu am taxawaay lañ si diine ji nga xam ne mooy diine Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom di ko tàntal bénéfice la ngir ñi koy def, waaye itam bénéfice la ngir li nga xamante ni moom moo di réew mi nga xam ne tàmbaliwul ren, ay at a ngi nii ñu koy def. Kon bu Yàlla dogalee ba ñu yëg sa fii, kon dañ siy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ñi ko initié woon, suñu borom defal leen xéewal, sutura, teranga ak àdduna ak àllaxira. Tonton Serigne di leen ziar bu baax.
Li nag kon moom mooy
ak Mama Lo depuis Tivaouane.
Moom mooy woote bi. Kon li nag moom mooy woote bi, grande nuit religieuse kon famille Lo, samedi 20 avril ca Minam, département bu Tivaouane, bu ko kenn wute. Ñu ñëwaat kon ci.